Jërëjëf mbokki internet yi ñuy bàyyi xel partout ci monde bi. Mbokk yi, amati nañ mbégte bu baax ak contentement bu rëy foo waay mën a ne ci réew mi ak bitim réew, ñu ngi lay ziar bu baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Tey ñu ngi fi nga xam ne moom moo di Petit Mbao, seet si nag Atou mu réeroon, ndax moom wax dëgg Yàlla parfois dafay réer loolu ci mbër yi, doo ko teg bët moom Bul Laal. Tey nañu loqati ko nar a waxtaan ak moom ci lu bare bare bari ci biir làmb, ndax gannaaw bu mu mujjee ci Pokola Balde boobu ba léegi dégguñ ko ak combat, dégguñ ni Bul Laal am na combat, te loolu wax dëgg Yàlla ñu bare bari namm nañ ko mu am combat bëri. Te nag ñëw nar a waxtaan ak moom ci loolu noonu, waxtaan tamit ak moom ci lu bare bari ci biir làmb. Émission bi nag may maa ngi ko may waa Colobane, ma fi waa Colobane bi yëpp maa ngi leen di ziar bu baax a baax a baax. Yére bi ma sol ñoom ñoo ma ko jox. Omar, maa ngi lay bégge bu baax, di la jox sa wàccuwaay, te ñu ngi may waat dimanche incha Allah pour ma ñëwaat fa, mais maa ngi leen di bégge ñoom ñëpp. Wax dëgg Yàlla ay suñu soppe yu baax lañu. Bul Laal, dama lay nuyu rek, bàyyi la nga nuyoog mbokki internet yi, bu ko defee ñu dugg ci waxtaan bi.
Waaw, baax na. Auzubillah, bismillah, inna waliyallah. Di wax encore une fois jërëjëf borom Touba, jaaraama Cheikh Ibrahima Fall Lamp Baabul Mouridina. Ñu ngi nuyu bu baax Cheikh Moussa Fall sunu yaakaar, di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér. Waaw, di nuyu waa ëxlu làmb yëpp. Waaw, di nuyu waa Petit Mbao, nuyu waa Poste Thiaroye amu seen fay, nuyu waa écurie Lamsar ñëpp. Ok.
Lim nga fi Petit Mbao, lim fi Thiaroye, lim fi Lansar, dëkk yooyu nag ay benn la mën naa ni lan moo la boole ak ñooñu?
Waaw, man ñooñu, man Poste Thiaroye laa juddoo. Ku ma xam danga may xam ci Poste Thiaroye, Diamaguène, Fass Mbao, Sicap Mbao, Fora, Thiaroye Géej. Waaw, Petit Mbao nag moom sama bërëbu liggéeyukaay la, mais ba ma fi ñëwee ba tey kenn demul ñu des. Moo tax dama leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen nuyu.
Sànq ci sama biir nuyoo maa ngi ci naan Aatu mu réer, Aatu mu réer, comme la Youssou Ndour wayoon rek. Parfois dañ lay da ngay raar loolu ci mbër yi, doo ko kenn du la teg bët stade sax, xanaa li nga fay ñëw sax bariwul.
Waaw, li may ñëw stade nag bëriwul, waar bi moo may tëñ tànc rek. Waaw, looloo wax loolu la rek.
Ok, mais ko combat Mama Lamine bi ñëw bi paase ñëwoon nga?
Non, combat Mama Lamine ñëwuma, fekkuma fi nag, daa fekk ma génn àll ba. Waaw, di profiter ci occasion bi di ko ñaanalaale loolu, Yàlla na doon li nga xam ne mooy mujjantalu defetam rek. Waaw, di ko ñaanal li si kanamam gën a rafet incha Allah. Waaw, moom jàmbaar la moom. Waaw.
Lansar taxawaayam ci làmb bu njëkkoon moom, foo waxee làmb rek Lansar ngay tudd, moo amoon coow lu baree bari ci biir làmb, mais léegi Lansar moom xanaa doo ko déggati sax, wala yéen ku ci am combat rek xëy na mu yàqu. Abou Ndiassé amoon na fi combat mu yàqu, Mama Lamine tamit noonu. Taxawaayu Lansar ci làmb noo ko gisee jamono ji?
Waaw, mais sport moo tëddee noonu rek. Sport at mu nekk la cee xew. Sport mooy doxee noonu, y a des hauts et des bas. Xam nga léeg-léeg day sport làmb day dëkk, day dem fenn, léeg-léeg mu jóge fa tuxu. Waaw, bu demee noonu tamit dañ koy nangu rek. Waaw, noonu la demee. Mais tamit gars yi ñi ngi si li ñu waroon nekk, li ñu war a nekk, ñoom ñëpp ñi ngi si bu baax a baax, waaw.
Mais naka entraînement, yaa ngi dem foofu di entraîner?
Waaw, ñi ngi dem foofu di contact.
Ok.
Waaw, ñu ngi fa.
Fi mu ne boo xëyee lan ngay def Bul Laal?
Man ma xëyee damay dem 6 heures du matin laa yeewu dem géej. Bu ma fa jógee ñëw sangu ndekki dem salle musculation, bu ma fa jógee ñëw ubbi sama place toog fi ba 5 heures ma dem contact.
À part lamb daal yaa ngi maanaam yaa ngi ci beneen métier daal boo xam ne.
Waaw, maa ngi ubbi sama boutique prêt-à-porter, def sama business, waaw.
Ok, léegi nag ci biir toogaay bi ndax ñu ngi la ci woo di la proposer adversaire, parfois nag amateur yi ni bu laal ak kee wala bu laal ak beneen ak mbër bële, mais yow yaay choisir ak sa staff, ndax ñu ngi lay woo tam réellement di la proposer adversaire?
Waaw, man gars yi dañ ma doon nañ ma woo di ma proposer ay adversaire, mais dañuy dem ba si biir ñëwaat, dootuma leen déggaat daal.
Ok.
Waaw, mais man moom maa ngi si li ma war a nekk rek, toog di xaar.
Est-ce que nekkul yaay daw wala adversaire yi daw?
Non, man jomb naa daw, weesu naa loolu sax, weesu naa loolu, waaw.
Waa xam ne booy dañ fee sakkante, booy xam nga ni booy dañoo wax léegi.
Waaw, man de xam nga ni bëree ma fi bàyyi moom. Xam ni boo nekkee xale yor doole ju bari di entraîner guddeeg bëccëg, bëree moo la fi bàyyi. Mais bu ñu wax sama staff, ku ñu waxtaanal ba déggoog ñoom rek, man pare naa pour bëre, man amuma problème yooyu.
Kun la proposé, kun la mës a proposé?
Man Fouta proposé woon na ma fi Tonnerre, dem ba si biir après na ma déggaatuma ko quoi.
Ok.
Proposé woon nañ ma fi Mame Balla tamit, ñu dem ba si biir après déggaatuma leen. Waaw, mais man damay toog di déglu rek saa moom, mais bëgg naa bëre nag fi mu toll nii moom, wax dëgg Yàlla. Waaw.
Te sa combat Tonnerre nag am na ñu ko bëgg, ah amateur yi bëgg nañ ko parce que combat de taille la.
Non, combat bu neex la, man bëgg naa ko, moom bëgg na ko, xaw ma bëgg na ko, mu bëgg ko, mais man bëgg naa ko. Waaw, bu dee pare na pour bëre ak man, sama grand frère la, dama koy ñaan chance rek, na ma may chance comme ni mu ko mayee samay morom rek.
Waaw, maa ngi koy ñaan chance ci njekk.
Moom kay ci njëkk nga koy ñaan moom.
Waaw, maa ngi koy ñaan si njekk.
Doo forcé de waaw.
Waaw, noo ma may chance ci njekk ñu bëree.
Ak a mën a laaw te bëri ba daa bari de.
Non, yooyu yëpp du problème. Yooyu du problème.
Tonnerre laa gis koo xam ne moom bu xesee bu dóor moom du arrêté moom, bu daw rek du daw.
Non, kooko neex a nax nag. Kooku amul arrêt, day daw rek.
Waaw. Baar foofu ko koy naxe.
Kooko neex a faxas, kuy daw a neex a faxastal.
Waaw.
Waaw.
Te loolu nag làmb ju neex la.
Non, làmb ji neex la taman il est temps samay grand frère may ma chance quoi.
Làmb ju baax la ci yow. Waaw yoon la.
Yee, dama yàgg si yoon bi, gars yi dañ ma war a may loxo quoi, ma jug. Waaw.
Sànq maa ngi doon waxtaan ak sa rakk ji, mu ni am na lu ne, am na lu bari lu ne ci yow génnee goo ko. Kañ la Boul Laal di génne lu mel noonu? Parce que man su ma déggee yenn nit ñi sax dañ naan Boul Laal dafa mën a bëree bëree bëree, mais bëri bi sax am na ñoo xam ne ba léegi gisaguñ bëri bi dëgg dëgg dëgg. Kañ ngay wane loolu?
Waaw, man bu ma doon tegale ay làmb dinaa mën a wane sama bopp, mais bu ma bëree benn combat damay toogaat lu yàgg du ma bëree. Gis xam la te man bëre moom fi bàyyi, man bëre laa bëgg.
Waaw.
Su ma sañoon ñu may tegalal ay làmb, si laay gën a mën a wane sama bopp. Waaw, noonu la demee. Mais ñoom ñii may kontaagal di ànd ak ñoom, ñoo xam nañ li ne si man.
Waaw.
Yee, noonu la demee, moo tax ñu la koy wax, ñoo xam nañ ma bu baax.
Mais est-ce que amul lu nëbbatu ci ginnaaw? Amul lu nëbbatu ci ginnaaw parce que xanaa yoroo fi doole ju jaaxal nit ñi, wala yoroo fi bëre bu jaaxal nit ñi, wala xeex bu jaaxal nit ñi ba gars yi di la daw ci benn.
Ah, gars yi léegi yow da ngay gëstu li gars yi di wax rek ba xam. Xam nga doo taxaw mukk di wane sa bopp naan nii laa mel wala lii laa am, mais gars yi ñoo dem ba wax.
Waaw.
Yow toppal li gars yi wax rek, gëstu ko ba xam loo ciy gis, incha allah.
Ok, dama xam ne que yow heure boo bëree di nga toogaat lu yàgg a yàgg.
Ah, mais loolu moo ma jaaxal de, man bëre rek laa bëgg moom, wax dëgg Yàlla. Te man awma problème mu combat, awma problème mu kii quoi, ay waxaale yooyu noonu.
Ok. Adversaire.
Man bañ na ko boo ma laajee làmb dama naan dama laaj sama adversaire bu pare nga doog a ñëw.
Ok.
Xam naa ne dañuy juboo ndax bëre laa bëgg, mais xam nga rek gars yi moom doo xam.
Ok.
Waaw.
Am na booy yu fi nekk nag de di lëmbe làmb ji.
Ñan ak ñan la?
Bari na booy yu fi ne di lëmbe làmb ji.
Waaw, man si booy laa gën a aay sax.
Booy baar ci booy nga gën a aay ci mag ñi.
Waaw, dañ may jox ci booy, man instant yii bëre laa bëgg.
Waaw.
Booy bu tegu, booy bu tegu si yoon rek, instant yii bëgg naa bëre ak yow.
C'est que làmb dafa métti te booy yu bari dañoo bëgg a pël nag, te booy fi mu ne làmb da leen a jaral moom.
Noonu la demee nag, noonu la demee. Mais ñun ñi tamit ñoo mooy loolu de, ñu ngi ci li ñu war a nekk de bu baax a baax.
Ok. Talfa nag, Talfa.
Bu paree pare, bu paree pare naa de.
Booy bu bari coow la Yaa ngi réer de. Bu paree pare naa man nga ko wax ci micro bi waaye bu la woowee kat mooy loolu.
Non, man ni may waxee noonu laa mel, barki Seera Fall, ñoom xam nañ sax.
Ok.
Waaw, man dara yóbbuwuma fenn.
Mais yaa ngi suivre booy boobu.
Waaw, maa ngi koy suivre, jàmbaar la moom, jàmbaar la. Waaw, maa ngi koy suivre bu baax.
Ok. Loo gis ci moom, loo ñu mën a wax ci moom?
Non, jàmbaar la, champion la. Loolu laa mën a wax si moom.
Ok.
Champion la, jàmbaar la.
Kon mu gaa yi indi woon avance doo delloo daal.
Non, man du ma delloo avance, nekkuma si yooyu sax, nekkuma si yooyu sax.
Ok. Am na solo booy yaa ngi ci ginnaaw di wax Talfa de, dafa mel ni Talfa yitteel na leen de.
Talfa, ah waaw, làmb jooju bu neex bu ko amateur yi bëggee rek man pare naa, man làmb laa fi nekkal.
Waaw.
Waaw, làmb rek laa fi nekkal.
Mais est-ce que moom du jàpp ni moo la raw parce que daan na Pokola Balde te fi mu ne mbaytin la daan xaw ma.
Non, Talfa bëreegul ak Pokola.
Non daan na dëgg ma naa yow xam nga Pokola moo la daan, mais te mu fi mu ne mbaytin la daan.
Waaw, mais làmb maanaam ay affaire u daanante yooyu moo si am, ñu ñëpp génération lañ, mënante wuñu.
Waaw. Ok.
Yaa ngi dégg, man Talfa bu ma ko bañul war maa bañ.
Waaw.
Bu ma neexoon ma ne du ma bëreeg Talfa. Waaw, mais affaire génération la quoi, instant yi dañoo soxla, dañoo war a dem jóge niveau bi ñu nekk dem beneen niveau.
Ok.
Ëllëg ñun ñoo war a nekk champion yi. Kon dañ ko war a faayat, dañoo war a bëre suñu biir, def ñoom Lac de Guiers 2 defoon. Dafa ay kalaaf yu saf sap, bëre ay tournoi yu neex. Waaw, mais doo bëre ñaari combat ñett ne man du ma bëre kee, ñoddi baaxul, booy ñoddi doo gaaw a doon champion. Affaire da nga ko siy teg ba mu saf sap, ñu xam ni kii nga génn, ñu xam ni kii mérito na lii.
Góor a soog lañ soxla.
Voilà, mais man bu ma sañoon sax wóor na Serigne Touba Gora Sock laay bëreel.
Ndijaay nga naan ay Talfa, ñun ay tout tànk lañ. Ñun ñooñu romb nañ leen. Ñooñu lañ soxla naan ay Talfa, ñooñu dañu
Wallaahi wallaahi, bu ma sañoon moom laay bëreel.
Ngóor men.
ñoo rax ji la. Xoolal kii, xoolal rax ji.
Wallaahi bu ma sañoon Gora Sock laay bëreel.
Talfa moom ñii la rax ji naan ay Talfa, ñun dañoo topp kooku rek.
Ndax xam lu tax? Keroog dama nekk si àll bi dégg af business bi, affaire bi naqari ma laa lay wax nii. Dama xam ni Mama Lamine ba muy Mama Lamine dëgg dëgg dëgg, non bu bëree du demee noonu quoi. Barke Maam Serap Fall.
Ok.
Te tamit xam nga rek doomu aadama moo mel noonu, day nekk si ay xat-xat, di nekk si ay jafe-jafe, yaa ngi dégg. Mama Lamine si ay xat-xat la nekk rek moo tax mu demee nii. Mais Mama Lamine bu pare dëgg dëgg dëgg, barke Serigne Saliou Mbacke làmbam du demee noonu. Mais ñun ñu mu nekkal comprendre nañ, xam nañ si li mu nekk, moo tax balaa ma wuñ ko si benn côté.
Waaw.
Waaw, te ñu bëri sax amaana xam nañ ni mu demee.
Waaw.
Tamit bëre bi nu mu ko waaxoo noonu def ko ay affaire noonu si biir xat-xat yi nii. Mais garaawul, ale boo gis day am retour.
Mais nag ñàkk dafa xaw a wér nag ci làmb ji de. Yow ñëwoo gisu la sa wet Abu Ndiasse taqee kenn ñëwul.
Ale boo gis ale boo gis day am, ale boo gis day am retour. Gars yi dañoo jàpp rek, dañoo ne si ay affaire rek moo tax. Barke Seera Fall, mais tamit xool, ale boo gis day am retour. Lu leer laa lay wax.
Ñu ñëwaat ci Siteu Lac de Guiers. Lansar moom fi ne làmb ju mag jooju la ñuy waaj. Ñu war a ñëw le 19 novembre incha allah ci arène nationale ba Lac de Guiers Siteu.
Siteu day daan Lac de Guiers.
Yow baal yooyu waaye.
Waaye ma bàyyi yan yow da nga defoon dañuy jël Lac de Guiers.
Yow gis nga Lac de Guiers yow.
Waaw, dañuy jël Lac de Guiers pour daanu ñun. Ah,
Am na ñu bari ni jàpp ni xaalis moo leen dugal ci làmb jooju. Ndax am na ñu jàpp ni tam moo mënul leen dara Lac de Guiers
ba ñu yegg si bis boobu, mbër bu looloo day màgg daan. Déggoo lu mu la wax?
waaw.
Siteu bu mënul daan Lac de Guiers na bàyyi bëre. Barki Rasulaay, bu dee amul gëm-gëm bi, amul doole ji, amul fit bi, kon jaru woon mu koy jël.
Waaw.
Instant yi ñu ngi xalaat leneen, buñ daanee Lac de Guiers la ñuy xalaat nii. Mais ay Siteu Lac de Guiers, ndax Siteu mën daan Lac
Mais daan Lac de Guiers bur laal yombul de.
de Guiers mën nañ ko daan.
Lac de Guiers est-ce que mbur mën na koo daan moom ngalañ?
Siteu mën na daan ku dul Lac de Guiers. Déggoo lu ma la wax? Booy li ñuy wax si man rek, man moom laay wax si Siteu. Siteu am na lu nekk si moom lu mu war a génnee te génneegu ko moom tamit.
Waaw.
Loolu moom xam na, man xam naa. Te am nañu yaakaar ne combat bi dina génn. Waaw waaw waaw, lu leer nañu laa la wax.
Ci làmb yi lay génn. Gisoo Lac de Guiers li muy teg booy yi yow gis nga image yaa ngi seen image.
Waaw, mais affaire yi mooy loolu. Déggoo lu mu la wax? Lac de Guiers dëgg la, sportif la, ponkal la, am na doole, VIP la. Mais tamit xoolal, mbër bu mag boo gis, mbër bu ndaw moo ko fiy jëlee. Est-ce que dégg? Mbër bu mag boo gis, mbër bu ndaw moo ko fiy jëlee. Waaw, lu leer laa la wax. Instant grand contre petit bi del xool, match bi day tas léegi. Barki Rasulaay, match bi day tas.
Mais Lac de Guiers moom du magum kenn moom. Lac laa wax du magum kenn de.
Waaw, baax na ba ñu yegg si loolu. Ba ñu yegg si Lac de Guiers war a daanu rek. Ngontu mi gars yi ko attan fi bëriwul, dañuy wax rek.
Ngont bi mooy lan?
Ngontu tarkindaay.
Dem naa ci pim bi mu ne ma tarkindaay rarement la ñuy génn te lamb ba lamb Siteu la ñuy génn. Tarkindaay maanaam nekkuñu fi quoi.
Waaw, baax na.
Mafia tarkindaay dañoo réer.
Ba ñu yegg si loolu. Baal ba ñu yegg si loolu rek.
Mais dafa mel ni jàmm gën am na fu mu teg lamb ji. Parce que xale yu bari fi mu ne ñu ngi garde sax kër ga.
Waaw, mais bëgg nañ ko koy. Kenn ku nekk, waaye kenn ku nekk li nga am sa koñ moom ngay tiitaroo. Ñun Siteu la ñu am.
Waaw.
Waaw, mooy suñu Tyson, mooy suñu Yékini, ñun moom la ñu am de, moom la ñuy àndal waaj ak moom, ñaanal ko bu baax, Yàlla may ko ndam. Waaw, te loolu la ñu war a def, te loolu la ñuy def bu soobee Yàlla, incha allah.
Ok. Am na solo. Léegi nag keroog déglu nga Makan Meng.
Makan lu mu wax?
Nee na moom Ada Fass ak Siteu moom la gën a bëgg fi mu ne.
Waaw, moom la bëgg.
Waaw.
Waaw, nit ku nekk am nga droit bëgg li nga bëgg a bëgg.
Ba pare tam amateur yi tamit ak supporter lamb bi am na ñu ko bëgg. Te yàgg yàgg mën na loolu mën naa taxaw te bu taxawee.
Waaw, mais tamit yàgg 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 bawul dara, déggoo ñu lay wax loolu.
Waaw.
Mais ñun ñu ngi ci liñ war a nekk, moom na nekk si li mu war a nekk. Laamu jooju bañu ñu ko de, mais ñun ñu ngi si liñ war a nekk, moom na nekk si li mu war a nekk. Bis bu sottee, bis bu taxawee si la ñuy xam ne xoolal, jën jeexul géej, mool yaa fa yeggul.
Jën jeexul géej moo yaa fa yóbbu.
Voilà, du leer laa lay wax.
Ay olof nga ma làkk de.
Am ñu ngi koy bëgg bëgg lu nii.
Déet ñoom kay dañ koo bëgg ba noppi.
Waaw,
Fi mu ne moom Fass boo fa demee sax yaakaar naa bi aara daane sa guddi gi sax la su booy supporter naan Siteu.
non, instant yi Ada Fass dafa ne si lambam, Siteu ne si lambam, ñoom nañ entraîné ba kenn ku nekk Yàlla may la ndam. Si xam nga Ada Fass ak Siteu lamb la de, ñun mooy mais loolu, mais du heure bii, du heure bii. Siteu ak Ada Fass du heure bii gaan, nañu waxante dëgg.
Parce que lambi mambo la daal, lambi coow la daal.
Waaw, lamb yi coow la, mais du heure bii. Instant yi ma la sum waay mooy loolu, ñun dañoo ne si am si lu ñu nekk nii, nañ si génn ba pare rek.
Ok. Am na solo. Léegi nag yow looy wax say mbokk ak say supporter comme ni mu koy wax gars yi rek parfois nga seeti mbër am ñoo xam ne sax yow du sa koñ sax ñu rek ñoo la bëgg wala du waa jàmm kese ñoo la bëgg mais am na ñoo xam ne dañ laa bëgg sax tax gisuñu la xamuñu la. Lan nga leen di wax ci toog gi nga toog te bëriwoo?
Waaw, ñooñu maa leen di sant, leen gërëm rek, di leen wax ni seen mbër mi ngi si li mu war a nekk rek, mi ngi si entraînement yi, bëgg na làmb, xëy na daa jotagul, bu jotee rek suñu borom dina ko dogal. Mais li ñu war a nekk ñoo ngi si bu baax a baax. Ñu xëyee dañuy entraîné def comme ni ko gars yi di defee. Waaw, toog xaar suñu borom nag. Di sant ñoom Xaadim waa Petit Mbaaw yi, kii mooy Bamba borom ñaaxar, maa ngi koy sant bu baax a baax, amu fayam, di si jàpp bu baax, di sant sama rax as Gaawaan, di ko ñaanal suñu borom may ko ndam bu baax a baax si le 12 bi la war a bëree.
Ndeysaan.
Waaw, mooy Asiko la tudd léegi, maa ngi koy ñaanal bu baax suñu borom may ko ndam. Waaw, di sant sama futur champion bi may préparé yaf coo Le pro.
Waaw. War naa bëri de.
Non.
Dégg naa day daw.
Day bëre, day.
Ma ñëw ma naan ma Bou Siteu, man ko yow lu yomb rek nga.
Non, instant yii dama koy tàggat, pareegul. Waaw, bu paree rek naa joxe caabi yi ne leen mi ngi noonu, waaw. Waaw.
Waa bëgg ci yow, looy lan mooy say kàddu yu mujj?
Waaw, kàddu yu mujj di sant ñëpp rek, leen xamal ni moom man moom maa ngi si li ma war a nekk, maa ngi samay entraînement di xaar promoteur yi, xaar mbër yi nañ ñëw ñu bëre affaire yooyu noonu. Waaw, noonu la demee nag. Di sant waa Poste Thiaroye bu baax a baax, sant waa Diamaguène, Sicap Mbao, Fass Mbao, Fora, Yëmbal, Malika, benn baraak aw ma seen fay, barke Cheikh Fall. Sant waa Thiaroye Géej bu baax. Waaw, di sant yaa Mari bu baax a baax, ay Xaadim, ay.
Waa ji sonal nañu.
Sono ngi nii, son dawul yoole, son milieu lay laay, son dawul dara, yow ñoo far gaan bi laay sëñ Fallou, waaw.
Jaajëf, kontaan ci moom. Kooku moo nekkoon Bul Laal, dañ koy béggee bu baax a baax, di béggee waa Petit Mbao, waa Mbao, waa Grand Mbao, Fass Mbao, Sicap Mbao, ñu ngi leen di béggee bu baax, di béggee ñëpp, di sant ñëpp mbokk yi, di gërëm ñëpp, di ñaanal bu baax Bamba Cuus sama xarit, maa ngi lay béggee bu baax. Ameth Naar mbokkum yaay Bul Laal, maa ngi lay béggee bu baax a baax a baax, di béggee Omar bu Ada Fass, maa ngi lay ziar, di sant ñëpp, di gërëm ñëpp, jaa ngeen jëf.